Moo waral ñu yeeyoo njukkal loo xam ne nii day jaar ci sama kàddu te mu doon njukkal bu leen askan wi yëpp ameel. Nee na nag loolu boole na ci mbooleem nag banqaasu réew mi yëpp, ndax ku nekk bay nga ci sa waar ca la nga xamante ne nii itam moom lañ la dénk. Moom njiitu réew mi nee na mbokk itam mu sargal, sant bu baax, jaajëfal, waaye itam nag gën a kañ ñi nga xam ne nii ñooy yëngu ci wàllu njàng ak njàngale, ndax nee na kat wàllu njàng ak njàngale ci jamono yii ak yi ñu génn doonoon doon na ba tey lu mitti lool, waaye nag teewul ñoom ñu wane seen pas-pas, wane li nga xam ne itam doon waggar buñ ca waggar ba kenn bañ leen a jam ci loolu. Nee na loolu moo waral itam mu leen ci sant, di leen ci gërëm, di leen ci jaajëfal. Nee na li nga xam ne nii nag moo di leneen lu ñu nimmiku, mu di ñii di jël gaal di génn, jël gaal di dem bitim réew, seeni bakkan di des ci géej gi, ñi ciy faatu di ci ñàkk seen bakkan. Am na ñoo xam ne nii itam ñoo ciy amam koom, te loolu doon loo xam ne nii koom mu ñàkk a set la, doon loo xam ne itam lu ñàkk a xelu la, waaye lu ñàkk a rafet la. Nee na nag loolu moom nguur gi am na lu taxawaay bu mu ci war a taxaw, dina ci gën a bay waaram itam ngir jëflante ak ñooñu nga xam ne nii dañuy war ne kat ñii fiy génn bu ñu demee fële mën nañ faa am lu gën fii ñu nekk nii, di leen lor ba seen bakkan des ci géej, ñuy lor itam seen mbokk. Nee na loolu xel mënu ko nangu, te loolu dañ ciy jëflante benn rek dinañ ko ñaax ci. Nee na ci li nga xam ne moo doon tawat ji di Covid 19 bi mu fi nuyoo, am na taxawaay boo xam ne ni nguur gi da ko cee taxaw, ndax kat dana nag ndeem kii da di noon fas yéene jëflanteeg ñun, ñun itam fokk ñu am loo xam ne nii noonee la ñuy taxawee bu mën a jëflanteeg noonu boobu. Moo waral lu toll ak 1000 milliards ci suñu xaalis réew ñu jël ko itam dugal ko ci xeex bi nga xam ne nii moom la ñuy xeex tawat yooyu, te ñu jaarale ko itam ci li nga xam ne moom la ñuy wax force Covid 19. Nee na nag loolu am na ci taxawaay, am nañ ci itam daanaka janoo boo xam ne nii janoo nañ ko ak tawat ji, ak jëflante goo xam ne nii jëflante nañ ko ak tawat ji. La cay misaal mooy ba tawat ji nuyoo boobu benn barab rek lañ amoon boo xam ne nii moo war a mel itam daanaka dalal ñoo xam ne seen yaram su sutante ci wàll woowu. Waaye nag ba ñu demee ba ci biir ba itam am taxawaay boo xam ne nii gën nañ koo màndargaal, lu toll ak 52 barab yoo xam ne ay wàllu kër docteur lañ, sanc nañ leen, sos leen, taxawal leen ngir lenn taxu koo jóg loolu jëflante ak tawat yooyu nga xam ne nii moom moo doon Covid 19. Nee na ñi ngi junj wàllu ñàkk yi, ñàkk yooyee nag buñ ci yeggee li nga xam ne nii moo ci doon taxawaay suñu réew, mu doon taxawaay bu waggar, taxawaay bu way deng ak taxawaay boo xam ne bu xel mën a nangu la, boo xam ne nii itam kenn duñu ci jam. Nee na loolee dinañ ko ci am. Nee na nag tawat ji ba tey mi ngi fi, mi ngi fi tey mel na ni itam dafa gën a am taxawaay bu yees bu mu taxaw. Nee na nag taxawaay bu yees boobu dafay laaj nag ñu gën a waggar, gën a farlu, gën a itam di fegu, ndax kat ku nekk xam na ni ñii di nekk Sowétas ak ñi ciy faatu ñi ngi wéy, ñu ngi leen di nimmiku, te itam suñu njaboot képp lañ. Ñooñee nag dañoo war a gën a mën a am noo xamante ni noonu la ñuy taxawee. Taxawaay bi nag weesuwul lu dul li wax docteur wax ngir ñuy sàmmonte ak la ñu war a sàmmonte ngir mën a fegg suñu bopp, fekk suñuy ñoñ. Nee na loolee luñ ci doon def benn nañ ko ñaar ci gën cee itam wane li nga xam ne ni moo doon pas-pas ak farlu. Nee na nag loolu doon na loo xam ne ni ku nekk ci am yu wàll, ku nekk itam moo ci mën a bay waaram, du lenn kenn. Loolu doon na loo xam ne ni ku nekk nag bu ko xamee noonu la ci doon li nga xam ne ni moo ci doon sa wàll, doon ci sa cër, kenn du la ci soññ, yaa ciy soññ sa bopp ngir li nga xam ne nii moo doon suñu taxawaay ñu mën cee am ndam. Nee na nguur gi lépp loo xam ne nii mi ngi koy def ci wàllu wér-gu-yaram mi ngi ci, te it kenn nattablewul ne li nga xam ne nii moo doon itam jéego yi ñuy def doon na loo xam ne lu màndargaw la. La ciy 11 moo di bërki démb boo njaay rek barab bi nga xam ne nii dafa nekk ca Fann te muy saafara ay tawat yoo xam ne nii yiy wàllante lañ te ñu nemmi ko ci déndu Afrique yi. Nee na barab boobee bañ koy daloo dafay doon lu xam ne nii itam day màndargaal taxawaay yi ñuy amal ngir lépp loo xam ne moo doon wàllu kër docteur ci wàllu woowu. Nee na ci atum 2021 bi itam buñ ci Yàlla yóbboo jàmm dina am ay barab yoo xam ne ni dinañ leen dalloo, mu nekk itam kër docteur fi nga xam ne moo doon Kédougou, Kaffrine, Sédhiou ak Touba, ak leneen loo xam ne ni itam lu tolloo 33 la ci ay bërëb yoo xam ne nii ay bërëb yu wàllu kër docteur la, waaye itam fu ñuy dalale ñi di waa Sowétas ak ñoo xam ne nii itam daanaka la ñu war a def ci ñoom ci wàllu taxawu leen temm bu seen yaram sutante ba yegg ci lool, fu ci mel ni Njaaréem, fu ci mel ni Fatick, fu ci mel ni Kaffrine, Kaolack, Louga, Matam ak Ndar. Nee na am na yeneen barab yoo xam ne nii itam ay centre de dialyse la ñuy wax, bi maanaam ñi nga xam ne foofa la ñuy faje lépp loo xam ne itam moo doon xëy feebaru roño, ndax fu ci mel ni Ndioum tijji nañ ko, Kolda, Kaffrine, Sédhiou, Agnam ak Kédougou ak leneen loo xamante ni itam def nañ ko ci ba buñ ko xaymaa toll na ci 25. Nee na ci téye jël faj ak taxaw ñi nga xam ne ñoo am tawatu cancer, kenn réerewul mbir ne am na loo xam ne ni itam def nañ ko ca Diamniadio, te loolu doon loo xam ne ni incha allah ci weeru mars 2000, weeru mars bi ci la ñuy tàmbali liggéey yi, te buñ ci yeggee nag ci wàllu cancer loolu dina ci am jéego yu am solo yu ñu ciy def. Nee na suñ xoolee 14 diwaan yi nga xam ne moo nekk suñu réew, 11 yi am nañu ay jumtukaay ci wàllu wér-gu-yaram yoo xam ne nii suñu xel ci xew tawatu xeer feebaru ween ak leneen loo xam ne nii itam ci wàllu rajo ak loo xam ne nii itam ci wàllu xool saytu tawat yi nga xam ne itam ay cancer yuy dal jigéen ñi la. Loolu doon na loo xam ne itam luñ ci am la ci ay liggéey, luñ ci am itam ci jëf joo xam ne nii jëf ju màndargaw la. Njiitu réew mi nee na li nga xam ne nii moo doon wàllu woowu, ku tudd wàllu kër docteur tudd ñay faj, lu tolloo ko 500 ci ay wàllu kër ay kër docteur bi, maanaam ay médecins yoo xam ne nii dañoo jàng ba am seen doctorat, lu tolloo ko 500 ñoom doon na loo xamante ne nii dinañ leen jël. Lu tolloo itam 1000 ci ñoo xam ne nii dañuy yëngatu ci wàllu kër docteur, donte yegguñu ci itam dayoo koo xam ne nii itam am na doctorat ci wàllu kër docteur, ñoo xam ne itam mu yoon ay infirmier ak ñeneen ñoo xam ne nii ñooy ànd di jàppale docteur yi ci wàllu paj mi, ndax ñoom ñëpp ñoo bokk liggéey boobu. Lu tolloo 1000 itam incha Allah dinañ leen jël. Nee na li nga xam ne nii moom moo doon taxawaay bi ñuy taxaw ngir xeex tawat ji di Covid 19, ku nekk xam na ne tawat jooju xaw naa am gal nasaxal boo xam ne itam nasaxal na ko suñum koom, nasaxal ko itam lii doon këru liggéeyukaay yi, ba loolu waral lu toll ak 5 milliards ak genn wàll ci wàllu cosaan ak aada ñu jël ko dugal ko ci biir ngir jàppale leen ko, ndax ku nekk xam ne ne am na yëgguñ ko yëg. Nee na ñi nga xam ne itam ñoo yëngu ci wàllu tourisme bi, wàllu hôtel yeeg lu ni mel, lu toll 50 milliards, 50 milliards suñu xaalis réew dugal nañ ko si. Te ku ko tudd itam fi wàllu tourisme fii ci suñu réew, tudd fu ci mel ni Saly, ndax ku nekk xam ne ni géej gi am na lu mu defoon ca loolee nga xam ne nii moom moo doon pegg ba te la nga xam ne itam moo doon kër ya nekk ca wet googee, moo waral lu toll ak 7 kilomètre ñu am liggéey yu ñu ca def. Loolu moo waral itam ñu mën a sauver ay hôtel yoo xam ne toll nañ ci 17, am itam ay liggéeykat yoo xam ne nii nekkoon nañ foofu te itam seen liggéey mënoon cee am luñ cee ñàkk, ñu daal leen ci taxaw lu toll ak 100 million ak téeméer ci ay njaboot itam ñu taxaw leen ci ay ndimbal ak jàppale goo xam ne nii nguur gi jël làmb na poosam dugal ko ci ngir jàppale leen ko ci seen wàllu facture courant, ndax jafe-jafe yooyu itam bi mu amee ci wàllu tawat ji, ku nekk xam ne itam am na ñoo xam ne seen bët xonqoon na ba seen loxo itam jotatuloon seen ginnaaw, te loolu ñooñu itam yeyoo woon lool ndimbal ak jàppale. Nee na nag loolu moo waral mu def lu ni mel. Suñu nattango yi ak doomu Sénégal yi nga xam itam ñoo nekk ci bitim réew ñëw bëggoon a ñibbisi itam, am na taxawu boo xam ne nii taxawu nañ leen ko ba ñu ñibbi ci suñu réew, jàppale leen. Am itam ay koppar yoo xamante ne nii boo leen xoolee lu tolloo ko 100 000 ak 126 000 ci ak njaboot bu fa nekk jàppale nañ ko, waaye itam lu tolloo ko 1200 itam indi nañ leen fii ci suñu réew ngir mën leen 10 200 indi nañ leen fii suñu réew dañu bëggoon a ñibbisi itam. Moom njiitu réew mi ba tey xam ne suñu koom am na yëg gu mu yëg teew gi fi tawat ji di Covid 19 teew, ndax niseroon nañu ne bu ñu yeggee ci at mii nga xam ne moom la ñu génn, téeméer bu nekk 6 ak lu tomb 8 dinañ ko am ci li nga xam ne moo doon wàllu yokkute du croissance. Nee na xemmem teef googee nag jotuñu koo am, la ko waral moo di tawat ji, waaye nag ndokk ba nga xamante ne nii am nañ nawet boo xam ne nii nawet bu barkeel la, nawet bu naat ak ndox moo xam ne nii itam ndoxum mu jàmm la, ndoxum jàmm la moo xam ne nii dimbale nañu lool ba ñu am daanaka nawet boo xam ne nawet bu neex la, nawet bu naat, ba la nga xam ne ni moom lañ ci doon jublu itam ñu am ko ci. Nee na li nga xam ne moo doon wàllu mbay mi diggante 2020 ak 2021 bi nga xam ne ni itam moo doon at mi ñu génn ak at mi ñu dugg, lu tolloo ko 40 milliards jàpp 60 milliards dugal nañ ko ci li nga xam ne nii moo doon jënd bi ñuy jënd ay jumtukaay ci wàllu mbay ak li nga xam ne moo doon machine ak li ñuy jàppale baykat yi. Waaye itam yemuñu foofu, noo la waral itam ñu am loo xam ne nii ci wàllu deq ak lu ñuy góob ak lu ñuy witt ci wàllu meññeent, am na ci loo xam ne itam ay tonnes yu am solo, ndax 3 millions ci wàllu tonne ak 811 011 am nañ ko ci loo xam ne ni moo doon wàllu ceeb, dugub ak mboq. Li nga xam ne nii itam moo doon bëgg-bëgg yi ñu doon am ci wàllu gerte, am na jéego yu am solo yu ñu ci def, ndax million wu tonne ak 800 026 am nañ ko ci. Loolu mu daan loo xam ne itam lu ñu rafetlu la. Moo waral itam mu ne am na nag lu ñu doon jënd njëgu gerte gi mu toll woon ci 42 dërëm, léegi nag yóbbu nañ ko ci 50 dërëm. Loolu di màndargaal taxawaay bi nga xam ne nii moom la nguur gi am ngir itam jàppale ñëpp ñu ci yëngu. Waaye nag nee na gerte googu yi nga xam ne am nañ ci ndeqi mu am solo, nañu góorgóorlu def suñu kéem kàttan ba ëllëg ak jàmm nag ñu mën a am jiw woo xam ne nii baykat yi nañ ko mën a jëfandikoo. Waaye nag am kër yi nga xam ne itam dañuy liggéey ci wàllu itam segal diwlin ak itam di fexe ba segal gerte gi, di fexe ba ciy génn diwlin itam, loolu ñu am gerte bu ñu fa mën a yóbbu. Njiitu réew mi nee na ku tudd mbay itam tudd yenn barab yi, gox yeeg diwaan yi, ñu leen di wax ay agropole. Moo waral nag ñu ne li ñu fay bay Te mu doon loo xam ne léeg-léeg dafay yàqu ci seen loxo, mbaa itam du ñu ko mën a liggéeyaat ba mu am koom ma ca war a mën a am. Nee na loolee nag moo waral ñu am ay agropole, bi maanaam ay kër yoo xam ne nii ak ay bërëbu liggéeyukaay yoo xam ne nii dañ leen di def ci yenn gox yi, diwaan yi, rëdd yi, ngir jàppalee ko ñi nga xam ne ñoo fa nekk, ñu mën di soppi la ñu fay bay ba am ci itam koom mu tonawu. Nee na ci wàllu càmm gi ak ci wàllu itam napp gi am na liggéey yoo xam ne itam def nañ ko ci ba mu mën a indi li nga xam ne nii moom moo doon am koom. Nee na wàllum xëy mi ak li nga xam ne ni itam moo doon ku nekk sos loo xam ne ni di nga ci mën a gis sa bopp, di ci mën am koom. Nee na ku nekk itam gis na ne am na taxawaay boo xam ne def nañ ko ci, rawatina nag ci wàllu jigéen ñi ak ci wàllu ndaw ñi nga xam ne kenn mënut a tudd am koom ak yokkute ci am réew te tuddoo leen. Nee na nag koom moomu nag dafa laaj ñu indi ak yemale, indi itam ak jubbanti ak joyante sàkket bi ci ñi nga xam ne nii moo doon yenn gox ak diwaan yi, rëdd yi nga xam ne nii dafa am li leen ñenn ñi ëppalee. Nee na nag loolee ñoom dañ ci xëpp seen bët bu baax, xool ko ba ku nekk la nga war a am te nga yeeyoo ko te mu yell ci yow, ñu fexe ba loolu dara bañ cee manqué. Nee na njiit moom li nga xam ne moo doon waa DER, doon bànqaas boo xam ne nii itam dafa nekk ci nguur gi te yor ay koppar di ci taxawu ndaw ñi, lu tollook itam 100,000 ndaw 550, dimbale nañ leen ci, moo xam ay ndaw, moo xam ay soxna, ci wàllu mbay mi, ci wàllu càmm gi, ci wàllu lépp loo xam ne nii itam moom moo doon wàllu napp gi, ba ñu gis ci seen bopp bu baax itam. Nee na nag loolu moo waral sax ñii doon itam ñu nekk ci bitim réew te yor seen koppar am kóolute gu ñu am ci ñun ba gën ñoo jàppale. Loolu itam ñu feeñal lool seen yéene ci li nga xam ne ni moo doon PAVIE bi. PAVIE doon programme boo xam ne ni itam dañuy gën a mën a jëmmal ak gën a mën a dooleel ñenn ñi nga xam ne nii dañoo itam am yëngatu gu ñuy yëngatu, jógoo ko daanu ci yenn entreprise yi, te ñooñu laaj lu leen dooleel. Moo waral lu toll 70 milliards ci suñu xaalis réew, ñu ne incha Allah ci atum mii nga xam ne itam moom lañu génn, mu doon 2020 ba 2022, dinañ ko ci dugal ngir mën koo dooleel. Nee na nag loolu ba tey dina mën a am lu mu jur ci ay liggéey, dina mën a am lu mu jur itam ci ay xëy, dina am lu mu jur itam ci am koom ci ñi nga xam ne nii ñooy yëngu ci wàllu woowu. Njiitu réew mi nee na am na ñoo xam ne itam ci wàllu yaxantu, ñooñu nag ñu laaj jàppale, laaj itam ndimbal, laaj li nga xam ne nii moom moo doon itam ak taxaw bu leen nguur gi war a taxaw. Moo waral lu tolloog ay projet, bi maanaa ñoo xam ne dañoo am yéene, am lu ñu nas itam, am lu ñu naal, ñu war leen cee jàppale. Lu ci baree baree bari jógal nañ ci ay koppar ngir mën leen a dimbali ci loolu. Nee na xëyu ndaw ñi doon na loo xam ne nii lu kenn munta bàyyi, mu kenn munta day naagal la. Fokk itam ñu gën koo wane pas-pas boo xam ne nii moom lañ leen di gunge, moom lañ leen di jàppale ci wàllu entreprise yi nga xam ne nii itam ñoom la ñu sos ngir ñuy mën a am ñuy fay xëy, di fa gont, di fa liggéey, di itam am di fa daan seen doole, bu seen ñaq fere itam ñu am luñ ci mën a saafarawoo, am luñ ci mën a seerloo. Nee na ñooñu nag dañoo laaj jàppale. Moo waral ci dëkk bii di Diamniadio am loo xam ne nii itam parc industriel lañ koy wax, bi maanaam bërëb bu yaatu boo xam ne toll na ci 40 hectare, ñu daal di ko fay taxawal. Dara taxu koo jóg loolu amal fa ay industrie, ay këru liggéeyukaay yoo xam ne ni ndaw ña, gone ya, ñi nga xam ne moo doon mag, góor, jigéen, dinañ fay mën di xëy, di fa mën di gont, bu saa su seen ñàkk fere itam ñu am loo xam ne nii moom la ñuy serloo am koom. Nee na nag jéego yooyu ñu def, rawatina nag ci li nga xam ne nii moom moo doon wàllu liggéey ay tali, ay mbedd ak ay yoon ak tali yoo xam ne itam tali yu dëppoo ak jamono la, moo waral ci déndu Afrique kenn mënut a tudd fukki réew te tudduñu ci. Nee na ñun bokk nañ ci ñooñee nga xam ne nii ñoon lañ koy ndamoo, di itam di ci am li nga xam ne nii moo doon mbégte ci wàllu woowu. Njiitu réew ma ba tey nee na ci li nga xam ne nii moom moo doon yenn autorité fii ci suñu réew ak li nga xam ne moo doon yenn tali yi, bu ñu ko xoolee am na ay projet yoo xam ne nii toll na ci juróom-ñeenti projet yoo xam ne nii itam yëggal nañ leen. Loolu itam jur lu tolloog 400 kilomètre ak 25 ci loo xam ne ay liggéey yoon la ak ay mbedd ak tali yuñ defar bañ ne booy, moo xam ay pont la ak ay autopont. Waaye itam nag am na ci yeneen béréb yi nga xam ne nii ñooñu di waa PUDC, doon kuréel goo xam ne dafa bànqaasu ci nguur gi tey toppatoo lu ni mel te yenn gox yi, diwaan yi, rëdd yi, am na ci taxawaay buñ ci taxaw ba am ay sémb yoo xam ne sémb nañ ko ci fu ci mel ni Mbuur, Fatick, Kaolack. Loolu nag li nga xam ne moo doon autoroute boobu toll ci 100 kilomètre, loolu léegi incha Allah itam lépp bokk yemb. Am na leneen loo xam ne itam sémb nañ ko bu ci mel ni itam autoroute buy jógee Thiès, Tivaouane ba Ndar, Loolu itam war a toll ci 100 kilomètre ak 67. Loolu ab liggéey la. Waaye nag loolu bu ñuy génn ci yenn diwaan yi, waaye fii ci biir Ndakaaru nag, li ñuy wax BRT te mu nekk saxaar yu yees yoo xam ne ni itam yu dëppoo ak jamono la, ku nekk xam ne ne am na liggéey buñ ciy def ba fii itam Ndakaaru ak digganteem ak Diamniadio ak fu ci mel ni itam Géejawaay ak lépp loo xam ne ni moo doon yenn barab yi ñuy gën di mën a yombal dem bi ak dikk bi, soppi xar kanamu dëkk bi, yeesal ak gën a ñoŋal itam li nga xam ne nii moom moo doon yenn barab yi. Yenn barab yi itam ku ko tudd tudd wàllu saxaar gi, ndax saxaar doon na cosaan ci suñu réew. Ku ko tudd tudd Tambacounda ak liggéey yañ fa def ak liggéey yañ fa sémb gannaaw saxaar gi itam ngir gën koo ñoŋal, gën koo yeesal. Wàllu port itam muy bato yi nga xam ne ñooy jaar ci géej gi ak leneen loo xam ne itam lu ni mel la, am na lu ñuy def mu nekk ca diggante Bargny ak Sendou. Li nga xam ne itam moo doon ci wàllu port boobu ak lañ cay def ci wàllu liggéey ñu ngi koy wéyal. Nee na nag mi ngi am itam ak mbégte di xam le ne incha allah ci yi nga xam ne nii itam moom ay waxtaan yu amaloon la ba lii doon port bi mu ngi dippee itam port bu nekk ca Ndaayaan war a toll ci 1000 hectare ak 200. Loolu waxtaan nañ ko ba mu yemb ba koppar yi nga xam ne itam war naa toll ci 840 million ci xaalisu Amérique, mu doon ay dollars. Loolu doon na loo xam ne nii bu ñuy xool ay financement bi, maanaam ay koppar yu ñuy dugal ci ñoo xam ne nii ay jàmbur ñoo koy dugal ci suñu réew lëngoo ci ak nguur gi, moo gën a doon li gën a rëy ci semb yi Sénégal mu si semb ci wàllu woowu. Nee na nag loolu dañuy ñaan mu sotti coleet daal di yemb, bu ko defee lépp loo xam ne nii moom la ñu ciy séentu te mu mun ñu doon lu ñuy lëkkale ak Afrique ci wàllu woowu, mu nekk loo xam ne nii lu kenn du nattable, lu ñëpp naan jàkk lay doon. Te nee na bu ñu yeggee ci loolu nag ci port boobu dina waral xat-xatloo ak tàncaloo gii ñu gis fii ci Ndakaaru bu mënta deñ ba jeex tàkk itam ci wàllu port bi mën a wàññeeku lool. Te loolu la muy jur moo di ñu nekk ci bitim réew te war a dugal seen i koppar, nga xam ne itam dem bi ak dikk bi day yomb lool ci ñoom, du ñu am lenn loo xam ne tardement lay doon ci seen wàll. Loolu doon loo xam ne itam lu jàppandi lay doon. Nee na wàllu port boobu sax ngir ubbeeku gi ubbeeku ci àdduna bi moo waral ñu bokk ci li nga xam ne moo doon passeport logistique mondial bi nga xam ne nii dañuy gën a may ñuy gën di lëngoo ak ñooñu ci wàllu marchandise yi jaar ci géej gi, ngir gën a wane itam ne kat fa lang gu mag boogee nekk ñun foofee lañ bëgg a nekk. Wàllu aéroport, nee na fi nga xam ne moo doon AIBD, doon aéroport bi nga xam ne itam moo nekk fii ci Blaise Diagne, am na lu ñu cay liggéey loo xam ne nii dina gën a mën a indi lool ak ñoŋal ak jàppandal ci li ñuy toppatoo ak itam di gën a defar ak di gën a ñoŋal avion yi. Nee na nag ci wàllu aéroport yooyu fii ci suñu réew, ku nekk xam ne ne Ndar ku ko tudd tudd ko, Ourossogui, Matam, am na ay liggéey yu ñu ci sémb yoo xam ne incha allah ci at mi dinañ leen jébbale. Ba tey nee na am na liggéey yoo xam ne itam sémb nañ ko fu ci mel ni Ziguinchor, Tambacounda, Kédougou ak aéroport yoo xam ne nii itam moo nekk ca Kolda, Sédhiou, Cap Skirring, Linguère, Podor, Bakel ak Simenti. Loolu yëpp doon loo xam ne day gën a yombal dem bi ak dikk bi ci wàllu woowu. Moom njiitu réew mi nee na li nga xam ne nii moo doon wàllu courant bi itam am na jéego yu ñu ci def, kenn réeréwu ko mbir, ba tax na nag nee na loolu nag day doon lu yell ci ku nekk, ndax nag ni yenn réewu taax yi war a amee courant muy leer muy niitu itam ba lépp bokk leer nañ, noonee la ko ñeneen ñi itam yeeyoo. Moo waral mu am ay jéego yu ñu ci def ci loo xam ne itam lu toll ci ay mégawatt yu am solo la yu ñuy jël war koo jël ci ay lampe yoo xam ne nii itam lampe yoo xam ne day tax ci jant bi ak lampe yoo xam ne nii itam leneen a koy doxal, lépp lépp ngir am ma fexe ba gën a indi ak yemale, indi itam ak tollale ci ñi nga xam ne itam ñoo yeyoo courant boobu. Moo xam dëkk lu dëkk dëkk sori sori sori, lu toll junniy dëkk sax boole nañ leen ci li nga xamante ne nii dugal nañ leen ci lu ni mel. Te buñ xoolee itam ci njëlbeen 300 dëkk la woon. Li nga xam ne itam moo doon lampe yooyu nga xam ne itam moo doon ay lampe solaire, lu tolloo ko 100 000 lampe ci lu wàllu woowu ci incha allah ci at mi dinañ ko jël ngir gën a mottali lu ni mel. Te boo buñ ko xaymaa itam loolu gën day raw fop 50 000 lampe yi nga xam ne nii moo nekkoon yéene ji ca njëlbeen. PUDC ni mu ko waxee ci wàllu yenn dëkk yi, gox yi ak diwaan yi, lépp loo xam ne ni ñoom dañ koo tumranke te PUDC ñu sas ko lu ni mel ci wàllu courant ak ci wàllu tali ak wàllu ndox itam, ñooñu waa PUDC dinañ ci def lañ ci war a def. Bu ñuy wax wàllu courant itam, xool loo xam ne dafa méngoo ak jamono, mu nekk wàllu courant bi nga xam ne nii fu nekk la mën a jógee, ndax nee na am na loo xam ne itam ñu ngi koy nisër ci wàllu courant ngir gën ko mën a yéwénal te gaz war koo doxal. Nee na nag loolee bu ñu ko defee dafa mel ni dañuy méngale wax ji ak jëf ji, ndax kat la ñuy wax ci li nga xam ne itam dañuy yeexal ko ci suñu yoon yi dëkk mooy dañuy fexe ba wàllu yi nga xam ne nii moo doon wàllu gaz bi ñu mën di ko jariñoo ba lépp loo xam ne itam yoon dàq ko ñu mën cee jëfandikoo ba mën cee niitu. Nee na nag loolu bu ñu xoolee li nga xam ne nii moom la ñu nisër mooy ci projet central bi nga xam ne itam moo war a am te ñu itam di ko gaz di ko doxal, nee na loolu di tekki lenn lu doxalin bu nga xam ne itam moom lañ ci jublu. Moom njiitu réew mi nee na at mi nga xam ne ci la ñu nekk mu doon 2020, Te buñ ci Yàlla yóbbu jàmm muy waaj a jeex, suñu koppar yi war a doxal suñu réew mi ngi toll woon ci 4000 milliards yu tegal 50 000 milliards, 500 milliards ak 89. At mii ñu dëgmal nag am na lu koy ëpp. Bon, at mii ñu génn, bon mu doon 2020 baa mii ñuy waaj a génn, moo waroon toll ci 4000 milliards ak 251. Waaye at mii ñuy dugg, incha Allah, war naa toll ci 4000 milliards ak 589. Nee na nag loolu def ngeen, def nañ ko, gis nañ ko, donte am na ay jafe-jafe yoo xam ne nii daanaka tawat ji indi na ko, waaye nag loolu ñu ngi koy itam man gannaaw ba ñu boolee itam doon wenn say ak am loo xam ne itam naal bu ñu naal la ñu koy wax PAP 2A, mu doon loo xam ne nii itam day gën a yeesal, gën a indi ak wagar ak pasteefu ak njaxlaf ci li nga xam ne itam moo doon liggéey bi ñuy liggéey. Nee na nag war naa am ay joyante naam ci at yi nga xam ne itam moom la ñu dëgmal, war a itam am loo xamante ne nii moom moo doon gën a taxawal lii doon itam suñu koom, ba lépp loo xam ne nii moo doon la ñu war ko war a méngale ak jamono, ñu méngalee ko noonu. Ku nekk itam la ca doon sa wàll nga mën ko cee jot te mu doon lu yell. Diwaan yi, gox yi ak rëdd yi itam yem ñàkk a yemale gi nga xam ne moo ci amoon, ñu joyanti ko ba indiwaat itam ak tàggat ak yar ak defar ci wàllu xel ak wàllu xam-xam ak dem defar ci wàllu njàng ak def xam-xam ci tout tànk yi, ngir lépp loo xam ne nii moo doon yéene ji ñu am ci ñoom ñu mën cee am lu kawe suñ jot. Nee na nag loolu nag ku ko bëgg doo gestandiku, doo noppalu, doo day naagal lenn, waaye la nga doon def benn da nga koy ñaar ci bu ko defee ñu mën a njaxlafal jéego yi, mën a farlu ba yegg ci lool, waaye te mën a waggar ci liggéey bi. Nee na wàllu suñum réew, ku ko tudd tudd wàllu diisoo, waxtaan ak sottante xalaat, ngir xam ne itam dañoo war a bennoo, war di diisoo, war itam indi ak dal, ndax dal gi foofee képp lañ ko mën a jëlee. Bu fekkente ne nag bëgg nañ li nga xam ne nii moo doon suñu tawfeex, bëgg li nga xam ne itam moo doon suñu aafiya ak suñu jàmm, fokk ñu gën a farataal diisoo boobu, gën a doon wenn say, gën a doon itam benn jum, ba lépp loo xam ne moo nekk ci suñu kanam te ñu war a mën a jëflanteeg moom, ñu mën koo mën a daan. Lépp loo xam ne itam moom la ñuy yóotu te mu gën ci suñu réew itam ñu mën koo am. Loolu ba tey muy ndéwénal, déwénal ñëpp, di balu àq ñëpp, te itam di sàkku ak dal, di sàkku itam jàmm, di sàkku itam ndam ci léen ak naal sédd yi nga xam ne itam am nañ ko ruggee.